Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Équipe nationale bu Sénégal, Bingourou Kamara forfait na, sixième forfait. Bingourou Kamara dellu na ca France gannaaw bi nga xamee ne ñëwoon na sax bokk ci li nga xamante ne mooy regroupement yi, bokk na ci groupe bi njëkk a teew depuis dimanche, waaye dellu na ñibbi France ni ki démb. Li ko waral nag, bu ñu sukkandiku ci kayiti xibaar bi di Record, mu ngi xam ne kii di Bingourou Kamara dafa am blessure. Jàppoon nañu ne sax blessure boobule mën na bañ a nekk lu garaaw loolu, waaye ba ñu càmbari mbiri, résultat examen yi li may indi mooy ne kii di Bingourou Kamara du mën a bokk ci li nga xamante ne mooy jongante yi, ba ki nga xamante ne mooy coach Lions yi di Aliou Cissé libéré na ko ba mu dellu foofu la ca France. Kon xam naa ne Aliou Cissé li la njorto woon moo tax mu indi ki nga xamante ni mooy Boubacar Fall. Kon Boubacar Fall mooy ñëw place yi Bingourou Kamara. Sixième forfait ci groupe Aliou Cissé bi, cinq renfort ba tey mooy teew ci li nga xamante ne mooy équipe boobule. Li nga xamante ni nag moo desoon ci groupe bi, comme ni ngeen ko xamee, ñu bari ci groupe bi ñëwaguñu woon ci dimanche bi, muy Sadio Mané, Kalidou Koulibaly ak yeneen i gars yi, ñëpp ñëw nañ ci lundi bi, wala ñu ëpp ci ñoom boo ñëw nañ ci lundi bi, ba mu des ki nga xamante ne mooy Alpha Dionkou, moom kese mooy ki nga xamante ne teewagul ci regroupement yi. Li ko waral nag, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, mooy ne jamono yi problème mu Covid 19 bi wala Covid 19 bi waral na ba tukki daal nekk na li nga xamante ni xaw na jafe loolu. Lii nag moo waral ba ñu jàpp ne moo waral tardement wu ki nga xamante ne mooy Alpha Dionkou, gisaguñu ko daal. Waaye Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané ak yeneen gars yi ñëpp teew nañu ci li nga xamante ne mooy regroupement boobu la, ñëw nañ niki démb ci altine bi. Tey ji nag dinañu amal li nga xamante ne mooy seen ak tàggatu ci stade Lat Dior bu Thiès balaa ñuy amal match bi niki suba ci àllarba ji. Président fédération de football bu Guinée-Bissau, ñu naan ko Fernando Carlos Teixeira, yëkkati na kàddu ci li nga xamante ni mooy jongante gi Sénégal war a am seen diggante ak Bissau. Moom nee na Guinée-Bissau dafa pare, dafa taxaw temm ngir gagné ñaari match yépp, aller bi ak retour bi. Moom lii la xamle, nee na du ñu accepter aucune défaite contre le Sénégal. Moom Fernando Carlos lii la wax, ndax nee na kat ñoom itam di waa Guinée-Bissau am nañu li nga xamante ne mooy seeni ambition ak envie ngir gagné li nga xamante ne mooy match bi. Loolu la xamle: on a également des ambitions et l'envie de gagner. Te wax na itam ne xam nañ ne Sénégal équipe bu mag la, dina nekk match bu métti bi nga xamante ne mu ngi leen di xaar, ndax xam na ne Sénégal nekk na équipe bi nga xamante ne mondialiste la, te it équipe bu fréquent la ci li nga xamante ne mooy compétition africain yi muy CAN. Waaye nag loolu noonu yëpp taxul ñuy yox yoxi ñoom waa Guinée-Bissau, ndax dinañu gagné match bi aller ak retour, ndax duñu nangu benn défaite contre le Sénégal. Fernando Carlos, président fédération de football bu Guinée-Bissau, moo yëkkati kàddu yooyu le. Ñu jàngee ci ne match bu métti moo war a xaar suñu gaynde yi, ndax Sénégal nag ci défaite la ñuy jógee contre le Maroc, te Bissau nee na ñoom duñu nangu benn défaite contre le Sénégal. Kon nag match bu métti moo ñuy xaar niki suba ci àllarba ji bu 4 waxtu jotee ci digg bëccëg, foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès.